Jàppale booy bi.
Ndeysaan.
Te xam ni ku bëgg li muy def la.
Ci avenir la, ci avenir la bokk de.
Ku jël Ku jël 6 millions teg ko table, jënd 20 22 bloc billet.
Macha Allah.
Kon caaxaane woo combat bi.
Macha Allah.
22 bloc billet. Te boo yaa ngi nii di wut si billet, te billet fi mu toll nii ñu ngi ko mooy loolu.
Te billet ba léegi mënul doy.
Xam la 22 bloc.
Loolu bëri na de.
Xam la.
Waaw.
Kon nag mu leen ne combat am na fu mu ko teg.
Am na fu mu ko teg.
Kafuñu de. Te dañuy lambi.
Tey loo leen di andi tey?
Dañuy dem lambi.
Loo leen di andi tey?
Yàlla yàlla def jàmm.
Ay millions suñu poste mënuñoo am ticket.
Yàlla yàlla def jàmm.
Mais Ron.
Yàlla yàlla def jàmm. Yow
Ron, ngeen jël combat, ñëpp ne moo leen si génn, loolu muy def.
Nee la Zarko c'est un champion.
Waaw.
Barke Serigne Babacar. Dafa def ay preuve.
Waaw.
Te man bi mu nangu, bi mu daanaka jën rek dama laa nangu.
Waaw.
Mais nag dama nga xam ne xale bi waaj na de.
Waaj na.
Xale bi waaj na.
Jaajëf.
Bilaay walaay. Bu door, bu door, bu door, bu door.
Su nee na ko bu dóor. Su nee na ko bu dóor. Des fois faaw ngeen di dawal yërmande ci
Moo ngi noonu, borom soow mi.
Borom soow mi, borom meew mi.
Waaw, borom birdel, birdel.
Waaw.
Mais diggante ma birdel bëgg naa xam lan la pour.
Waaw, xam nga nag birdel maanaam meew la rek. Xam nga tey meew. Jine moom bëgg na meew, bëgg na soow, Bëgg na deret.
Jine. Ah.
Te kuy liggéey liggéeyu lamb moom, waaw, liggéey ak ay jine rek bokkoo.
Bokkoo ci.
Waaw, te des fois bu dee ñenn ñi di tuur deret, joxe meew moo leen koy gënal wala soow.
Moo leen koy gënal.
Moo leen koy gënal.
Ku nekk ak sarawaan li mu laaj ak lu mu bëgg.
Sarawaan ak li mu laaj.
Waaw.
Loolu yëpp daf si am solo.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Am na xam ne boo ko defee rek day dellusiwaat si yow.
Day dellusiwaat si yow, waaw.
Waaw. Sëñ Mor a ngi noonu.
Daal daa bëri ay bagage.
Waaw. Sëñ Mor a ngi noonu. Mooy saraxa de. Sëñ Mor, man li ma la bëgg a laaj mooy.
Sa diggante Sa diggante ak Birdel lan la, sëñ Mor?
Lu waay am na ko def si ñaaw daw tey.
Ah. Kii bi aca boo ko laaj ko.
Dafa am ñu ma gis ñuy liggéeyal ay mbër, waaye duñ nangu affiché wu, duñ nangu fës, waaye sëñ Mor day bëgg di ñëw di taxaw, Di def ay mbiram ni mu waree, di ko teg ci yoon, parce que des fois nga gis ku liggéeyal nit sax jox ko butéel ni mu ko santé di ko defee noonu, mu ñëw ne sëriñ bi baaxul.
di wàcc.
Sëñ Mor, lan moo sabab tey ngay teew muy open press, muy làmb?
Du si gan. Ñaan yàgg na si ay at ñu ñaan.
Waaw.
Lépp lu am na tamit def ko. Ñu si métti plus de 20 ans.
Waaw.
Doo si gan.
Kon yàgg Yàgg.
2002 bi naa si ñaan. Ñaan doo si gan.
Ñaa bu ndaw, sa digganteeg moom.
Waaw, sama fils la, sama lépp la. Sama yaakaar, sama wóor ma. Moo ko dimbali ko ñaan.
Mais xam nga ki mu war a bëral?
Zarko.
Waaw.
Bu baax laa ko xam.
Mbër bu mag la de.
Waaw, bu ma ñëwee rek laa ko xam.
Borom doole la, borom fit la, borom sañ-sañ la.
Borom jom.
Loo leen di andi?
Ngoon soretu.
Ngoon soretu.
Lu waa doo yàlla mu lamb.
Sa xel dal na. Ah.
Loolu day
Ak ngeen jël combat, ñëpp di combat bi amu leen ci sens, loolu noonu la koy préparé.
Ñaabu na moom doole fuuf.
Moo ëpp doole Zarko.
Fuuf. Bu ngoonee dina leer.
Ah.
Ñaa bu ndaw moo ëpp doole Zarko.
Du moroomam sax.
Ah, sëñ Mor.
Xale mag la.
Xanaa da ngeen dem yax yi kon, xanaa da ngeen dem laaf yi.
Bu ngoonee dina xam ne pont morom new.
Comme du moromu néew.
Ku xam Zarko xam nga sans pression mu muy perturber adversaire am, di leen déconcentré tey jii. Looy wax Ñaa bu Ndaw?
Tey ñaabu na du si bokk. Ñu ngi déstabiliser, ñu ngi si bokk. Man rek damaa fort mentalement, déstabiliser ko moom.
Ah.
Man kese. Damay nekk si gaaw ñaabu na, bu ngoonee ñëpp dina leer. Ngoon soretu.
Mbaa yéen a ngi bàyyi xel saw mbaam beeg genre yooyu noonu.
Ma sol ko ñaabu na tey.
Lu ko joxe?
Billaay wala ma sol ko ñaabu na.
Eh.
Du ko yàqal dara.
Eh.
Su ma woowee rek ma sol ko ñaabu na, loolu problème.
Sëñ Mor.
Mais confiance bi ngay dégg la, confiance bi lan la, confiance bi lan la?
Lan moo tax ñu tiit?
Wala xam sa mbër la moo tax?
Ñii ñaan Zarko duñ dëmm, duñ mën a du sama ci suuf lañ ko ñaan, ñu ko suuf ñaan.
Ok.
Zarko mbër la.
Mbër la.
Loxo la ak tànk, ñàpp la ak tànk, duñ ko ne xale.
Ah.
Mu ngoonee dina leer.
Dina leer.
Baa ñu bàyyi dafa continuer liggéey bi.
Jaajëf. Kooku mooy sëñ Mor, le sorcier de Zarko, wala boog le sorcier de Ñaabu Ndaw. Mi ngi noonu ndeysaan, gis nga ko. Mi ngi nii ci buntu kër gi.
Li ndaa rek li ñu naan yeewal gaynde, yeewal nañu gaynde rek. Waa Lutte TV invité nañ la, nga dawla leen ba mun nga gis.
Non, demeewul noonu, mais dinaa ñëw, yéen maa ngi Non, dinaa ñëw, loolu seen émission bi kenn mënu see ñàkk bañ a ñëw.
Soxla nañ la fa de, ah. Tey nga ñëw soutenir sa lakk, sa rakk muy Ñaa bu Ndaw, tey muy waajal bés, muy combat capital. Bi nga duggee ci biir gis ko, noo ko gisee?
Non, macha Allah, waaw, li ñu doon yaakaar di ko xalaat yëpp ñu ngi ci moom, incha Allah ñu ngi ci plateforme. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko wér ba ci kanam ak kanam kanam, suñu borom defal ko ndam bu sedd bu gaaw, ndam bu mu mës a am rek bi yàlla ko gën a dàq ak sëñ Fall.
Xam nga mbër mi mu war a bëreel?
Waaw, xam nañ ko bu baax nag.
Zarko.
Xam nañ ko bu baax, ndaanaan la, champion la.
Mbër bu mag la de.
Mbër mu mag la, ndaanaan la, champion la.
Am na
Mais tey moom du am dara, tey duñ ko may dara.
Ah.
Yàlla, incha Allah.
Saa saa la si biir géew de.
Non, lii loolu. Xale bi dafa màgg def jar de.
Yi nekkatul gone kenn. Mën na bëre xale yi, mën na bëre mag ñi, barke Sëñ Fall. Waxuma la ko pour bëgg a wax nii rek. Waaw, mais Yàlla nañu Yàlla may talak fekke ba ci kanam ak kanam.
Ban stratégie la Niang bu Ndaw war a bëre ak Zarko?
Non, loolu dañ moom lañ dinañ ko déey nañ ko, mais bu ñu demee ba foofu dinañ ko fàttaliwaat ci kàttan Yàlla, su dugalee su ko appliqué loolu. Dina ko daan jële bu gaaw bu am benn werante, barke Sëñ Fall.
Thier, waxal ak kii Thier, Zarko lay waxal de.
Mais Seydou, tey boo bi jël combat, ñëpp ni tey combat bi amu ci sens, mënul yëngal Zarko. Loolu ndax maanaam am ngeen mental fer ba doon préparé combat bi ba mën a am ndam ci ko Zarko?
Ku xam écurie Waalo xam ne ñoom bis du leen dépassé. C'est normal nag ñu jël xam nga lépp jox ko Zarko, c'est parce que moo ko jiitu ci làmb. Preuve yi mu def boobu defagu ko. Ku waxal Yàlla waxal xam loolu. Moo tax c'est normal ni ñu waxee noonu. Mais du lu ñu yaakaar wala lu ñuy wax rek loolu war a am. Lii leer ci kanam, ci kàttanu Yàlla, ci kanam lay leer incha Allah. Ñaaw Ndaw, Yàlla na ko Yàlla defal ndam lu sedd guy. Préparé nañ ko ci côté yëpp. Bu bëree 2 minutes baax na, bu bëree 10 minutes baax na, bu bëree ba temps bi jeex baax na.
Zarko lu koy daan?
Nañ lépp ah.
Zarko lu koy daan?
Non, Zarko li ngay daan wax na kii nañ ko, wax nañ ko ci kàttanu Yàlla dinañ ko fàttali.
Bëre la wala ñeme la wala doole?
Benn moom mooy nekk ci sa bopp, concentré sa bopp ba pare. Balaa mu lay dugal ci ay détails, ndax moom ku ne xam na ne balaa moo bëre yow il faut mu ruube la. Loolu yëpp préparé nañ ko ci kàttanu Yàlla. Booy bi amul ku muy ragal. Booy bu demee bay ragal Zarko, ñu ne ci kanam ñoo gën a diis Zarko, ñu gën a xotteeku. Bu demee bay ragal Zarko wala mu am lu muy bàyyi ci xel ci moom, kon bu yeboo mu teelal ut ay laytaay dama xool fu mu tëdd.
Ndax xam ngeen foor Zarko?
Xam nañ ko, xam nañ fooram, xam nañ feebaram. Ci kàttanu Yàlla, ci kàttanu Yàlla, ci kanam. Incha Allah dina Yàlla baax na.
La mooy feebar bi?
Ah.
La mooy feebar bi?
Feebar bi xam nañ ko, dinañ ko Ñaawu Ndaw. Ci kàttanu Yàlla, Ñaawu Ndaw mooy kii faj tey Zarko ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Yéen ma ko dekkaat.
Waaw, jaajëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.